Ne ñun moom gis nañ ci yow ak dal, gis nañ ci yow itamit nag ne li ngay wax xam nga ko bu baax a baax. Sëñ bi, dañuy ñëw rek ci tableau bi, ñu faram-fàcceel ko mbooloo ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre jamono jile ci Feeling Dakar TV. Li nga ci bëgg a wax yépp ci wàllu secret, li nga ci bëgg a génne, dañ lay bàyyi nga génne ko ci wàllu secret, jagleel ko ñuy suivre.
Waaw, tablette bi moom dama ci indi secret. Dama ko faral def yenn saa yi pour baaxi julli ñi nga xamante ni dañuy seetaan sëriñ si, bëgg a ñaanlu, Yàlla may leen koom-koom bu mën a ñaanloo. Wala ñi nga xamante ni ay ndaw lañ di jug di wut xam-xam. Yenn saa yi ñu leen di baaxee loo xamante ni ñun dañ koy jëfandikoo, ni ñu koy jëfandikoo ni leen koy leerale ñëpp. Ba képp ku Yàlla nattu nga jëfandikoo ko noonu.
D'accord.
Da nga ci mën a gis njariñ, da nga ci mën a gis lu leer.
D'accord.
Kon bu defee ñu dem tableau bi.
Kon bismillah, sama réalisateur, nga jox ko tableau bi, su ko defee mu mën a waxtaan ak gars yi lu aju ci tableau bi la ci li ci ne.
Léegi nag secret bi ñu ci tënk ci Faatiha lañ koy génne. Ci Faatiha mooy sóoratu Faatiha. Sóoratu Faatiha la ñuy génne secret bi ñuy génne. Waaye secret bi ñuy génne nag dañ koy tënk ci Allahu xayu xayum. Moom la koy génne ci Faatiha. Léegi nag loolu ni mu génne ci Faatiha mooy nii la. Ay bind daaw, bind xaa, bind waaw, bind kaaf. Léegi lii leen bëgg a leeral nit ñi pour ñu xam ko, njariñ yi ñu ci indi ak it ni ñu leen ko indee pour nit ñi ñëpp mën cee jariñu, ku gis mën cee jariñu. Bu dee daal mu ngi ñëw quatre fois, quatre fois la ñëw, ñeenti yoon la ñëw ci Fatiha, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ihdina. Daal boobu ñeenti yoon la ñëw ci Alxuraan. Bu ko defee ñeenti yi nag boo ko boolee da daal gi quatre la, ndax aba jadda quatre la.
Daal kaaf lay
Waaw, boo ko boolee quatre yi da lay jox 16, da lay jox 16. 16 boo ko multiplier par 15,
Waaw.
par 15 da lay jox 240.
240.
240 mooy jàpp Allahu xayu,
Aywa.
Allahu xayu xayum moo jàpp Allahu xayu xayum. Kon daal alhamdulillahi rabbil alamin, daal gi tur Yàlla yi moo ci génn, ñeenti daal yi. Bu dee xaa, xaa boo ko multiplier par 3 da lay jox 24. 24, 24 boo ko multiplier par 10 da lay jox 240. Di jàpp Allahu xayu xayu xayu. Bu dee waaw 4, boo ko boolee mu jox la 24. Boo ko multiplier par 10 mu jox la 240. Di Allahu xayu xayu. Bu dee kaaf 20 la, 20 boo ko di ñetti kaafa ci nekk, boo ko multiplier par 3 da lay jox 60.
Waaw. D'accord.
60, 60 boo ko multiplier par 4 da lay jox 240.
240.
Muy Allahu xayu xayu. Léegi nag lii secret la boo xamante ni nit ku mu mën a doon ci àdduna, loo mën a bëgg ci àdduna, moo xam wërsëg la wala kaaraange wala bayra wala ubbeeku wala lu mu mën a doon, wala nga ne ci xaqat wala jafe-jafe, soo mënta ñëw ci sëñ bi mu ñaanal ak sëñ bi mu mën a doon, lii ñuy wax jëfandikoo ko mooy doo ko werdu bis bu set 240.
D'accord.
Boo ko mënee.
Allahu xayu xayu.
Waaw, boo ko mënul nag yii yëpp nag boo ko boolee 240 boo ko multiplier par 4 Daal daf lay jox 960.
Waaw. Par 4.
960 la jox, maanaam 900, 1860 moom la lay jox. Nga xam ne lim bi nga koy wét mooy def 60, def 900, def 1000.
Muy 1960.
Muy 1960.
Waaw, bindoo kii bi.
Yaa ngi dégg?
Benn bi, waaw, 1960, waaw.
Yaa ngi dégg? Bu ko defee moom nga koy liggéey. Bu ko defee ne lii nii moo jàpp turu wii muy Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alxayumu laa taxuzuhu ba ila axiri aaya. Léegi bu defee lii da nga koy bind limu 240 boo ko mënee. Waaw, moo ayat kursi yi. Boo ko mënee da nga def ko lim bi. Bu ko defee, waaw, bu ko defee lim bi da nga koy sangoo di wér di lii, di ko wér, di ko sangoo lii. Yàlla xam na ne bu fekkente ne da ngay jaay fenn, balaa kenn na jaral da nga jaral. Bu fekkente ne da ngay jaayoon, balaa kenn a jar da ngay jar. Bu fekkee ne ci xat-xat, xat-xat yëpp da nga ci jóg.
Ñaata fan nga koy sangoo?
Lii 7 fan nga koy sangoo.
Ak di boole ko wér.
Boole ko wér. Wér bi nag moom jur dakkal, mais saafara su jeexee mën ngaa bàyyi ba ci kanam nga bind ak di ko sango. Mais wér bi moom jur dakkal.
Mën na koo saxal daal.
Waaw, mënees na ko saxal di ko liggéey. Boo ko mënee def ko suba baax na, boo ko mënee def guddi baax na, boo ko mënee def fajar baax na. Yaay xool heure bi nga ko mën ci bis bi rek nga def ko, ndax lu baax moom heure boo ko def baax na. Yaa ngi dégg? Bu ko defee damay faral di wax ni képp koo xam ne nga wootoo Seexul Asraar di ñaan, te li nga ñaan di échec, du nekk loo xam ne ñaan guy sotti la doon. Nga xam doo ñaan nit mukk ba mu gis ci njariñ. Ñàkk xam yoon wi ngay jaar ci wàllum ñaan moo ko waral. Waaye nit bu xamee yoon wi muy jaar ci wàllum ñaan, lu mu ñaan moom. Ndax fi ne boo jëlee lii, baat bi, lii mooy lan? Taalib. Lii mooy ma matlub. Taalib moo ngi wecc 42, matlub di wecc 87. Boo ko boolee mu lay jox ne 129. 129 mooy jàpp Latif.
Latif, waaw.
Latif.
Latif la jàpp.
129 mooy jàpp Latif. Latif lu muy tekki? Ñeewantal. Maanaam fi ne nit kuy dem ci nit di ñaanlu, la muy ñaan daa war a sotti, c'est obligatoire.
Est-ce que
Ndax kii sàkkoo ngi nii, kii muy sàkkoo ngi nii, ñi nga xam ne seen mbir ñeewantal la. Lay tax du sotti nag mooy ki ngay dem yaakaar ji nga yaakaar ci moom da nga ko fu dul fekk moo tax.
Ndeysaan.
Waaye boo ko fekkoon, boo ko ñaanloo mu sotti. Moo tax Yàlla lépp loo xam ne da nga koo liggéey di ko taxañ ba génn ko ci tur Yàlla, du hasard, lu wér la. Tur Yàlla lépp lu mu jàpp lu wér la. Ci ki ngay dem di dis aajo ak ki ko war a saafara, kii ñaar seen mbir nii 109 di leen Latif. Kon ñiy ñaanlu nan bàyyiwaat xel ci dem gi. Sëriñ si nan bàyyiwaat xel ci ñi ni ñaanal. Te ñu jiital suñu bopp ci ak ragal Yàlla ak maandu.
Am na solo.
Te xam ne wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Nit ku ci nekk ci ñun ëllëg yawmal xiyaam da nga wér sa borom jàpp ne Yàlla ba sàkk. Loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax. Kon lii la amoon point yu indi ko leeral.
Ndeysaan.
Ñu tëj ko. Waaw, tëj ko nii.
D'accord.
Waaw, di jégalu ñëpp nag. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Ñu gis xam-xam bu leer bi nga xam moom la sëñ bi wane fii ci Fatiha. Daal ñeenti yoon la ñëw ci biir aaya, ci biir Fatiha bi. Su ko jëlee def ko boole ko muy 16. Su ko defee bu nekkee 16, mu multiplier ko par 15, mu jox ko 240. Xaa gi ñëw na ci ñetti yoon, mu doon 24. Bu ko multiplier par 10, mu jox ko 240. Niki noonu itam waaw gi nga xam ne mu ngi ci ñëw 4 fois, muy 24, mu multiplier ko par 10, mu jox ko 240.
Keef moom 20 la, mu nekk ci 3 fois day doon 60, mu multiplier ko par 4, mu jox ko 240. Bi mu ko joxee 240, loolu nag muy lim yoo xam ne yëpp dafay taxawee allahu xayu xayum. Su fekkee yaa ngi wërd allahu xayu xayum 240 fois ci bis bi, Yàlla mën na la ci defal tawféex, wala sax nga boole lépp mu jox la 1960 nga koy wërdandoo, mbaa nga bind taxawaay 1960 gi muy allahu laa ilaha illa huwa, muy ayatul kursi yi ba mu àgg ci lim bi wala ci lim bee ci kaw muy 240 yi, di ko sangoo boole kook di wërd lu toll ci juróom-ñaari fan. Soo ko defee, suñu borom mën na la defal tawféex ci li ngay sàkku, nga daal di koy am ci nu mu gën a gaawee. Maanaam di nga am ubbi ko, di nga am bayre, boo jaayoo di nga jar, booy jaay itam di nga jaral. Loolu moom sëñ bi may na secret boobu ci Fatiha, te Fatiha moom lu la ci waay wax takk ko ab téere, muy lu am solo. Lu mu wax itam ci wàllu taalib ak matlub, kii sàkku ak ki muy sàkku si seen mbir, boo ko boolee mu jox la latif, te latif mooy ak ñeewante ci suñu borom. Donc nag gërëm nañu leen bu baax, sant leen. Sëñ bi, am nañu mbégte ci lii. Lii moom ñu ngi koy soog a am. Daanaka ñun ñi toog ci plateau bi sax jariñu nañu ci lii, te xam naa ne moom dañ koy jàpp def ko ab liggéey ci suñu mbir, incha allah. Te sant moom, ku la jox dara ci xeetu xam-xam yi moom ak cant da caa war. Dañ lay gërëm bu baax ci sa disponibilité, waaye di la bàyyi itam nga tàggatoo ak ñi nga xam ñu ngi doon suivre Feeling Dakar.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi lay gërëm yow bu baax te di la sant, ndax waxtaan wi laaj yi tegu na ci xam-xam. Xëy na tontu yi tegu ci xam-xam, waaye laaj yi moom jaar na ci xam-xam. Ñu ngi ñaan suñu borom defal la tawfeex.
Amiin.
Defal la sutura.
Amiin.
Ba télé bi fi ngeen bëgg mu yegg fa, mu yegg fa ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Di gërëm mboolem internet yi ñu doon topp ñëpp fii ci Dakar Feeling TV, moo xam ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Di siyaare mboolem suñu sopp yi nekk ci àdduna bi yëpp rek. Di ñaan ci Yàlla suñu borom defal ñu ci réew mi jàmm ju sax dàkk ak i xéewal. Te ñaan ci Yàlla képp koo xamante ne Yàlla na mu muta jagal sa mbir ci ñun, Yàlla bu nu xamante ci wàllum ñaan. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di wax ni lépp loo xamante ne njuumte la, nan nu ko jégal te xam ne lu baax la lu mu bëggoon wax. Ci jubit ñu sant ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, te xam ne du sunu mat. Wax doomu aadama matul. Wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Abdou Lahad Gaye borom Iraada, ñu ngi lay gërëm, di gërëm ñi doon suivre, waaye itam di leen jox dig daje ci yeneen jotaay, waaye itam di gërëm ki ñu nekkaloon ci régie bi di Ali Rasour, ñu ngi koy gërëm moom itam ci taxawaay bi ci wàllu technique bi. Di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ma doon nemmeeku ci jamono ji nga xamee ne géej nañu génn lool, waaye tawatoon rek nekkoon ci suuf doon dalluwaale, waaye Yàlla def na tawfeex bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci ni ngeen ñu doon toppee, di ñu bàyyi xel saa su nekk, di ñu woo ak di ñu nemmeeku. Bu ñu limee rek danañ daal di ñàkk matal, waaye daal sant nañ ñëpp, gërëm nañu ñëpp ci topp geek bàyyi gi xel, di gërëm borom kër gi ak soxnaam di monsieur Diop ak madame Diop, waaye itam di gërëm képp ku fi nekk ci liggéey bi. Maa ngi leen jox dig daje ci beneen jotaay ak ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ah, dëgg de, xam-xam bi bëriwul waaye. Ah, partie bii nii.
Bàyyi ci xel bu baax nga def suñu TikTok bi.
Kii demoon na boobu. Loolu mënut a wax moo tax wax dëgg Yàlla.